Fekkee caméra cachée la, est-ce que preuve yooyu noonu yaa ngi ak moom d'abord? Est-ce que preuve yooyu yaakaar nga ne mën na tuumaal kii di nga xamante ne mooy Pape Malick Ndour?
Waaw, question boobu dama ciy sawar. Je pense que sénégalais yi sax loolu booy na seen nopp léegi. Tellement que j'ai assez expliqué. Di fàttali ne encore une fois, di def une toute petite précision. Le nom de Pape Malick Ndour n'est pas anodin dans mon histoire, dans cette histoire là. Laataa maa génn kaso, ngeen commencé di dégg turam ak Yolande Camara bi bokk SNP Sénégal notre priorité. Bi ma seet si kaso, nga xamante ne jamono jooju moo nekkoon la coordonnatrice. Bi ma seet see kaso, ma ne ko: ah, man kat ñi ma jàpp bi gendarme yi di patrouille, ma gis leen ñu génn ci ruelle. Man maa yuuxu gendarme yi.
Boobu Liberté 6 extension la.
Extension laa dëkkoon man. Parce que ñu bëri dañuy wax ni loo doon wut Liberté 6 extension te dëkk Kër Massar. Effectivement, sama famille, su ma paree ci émission bi, Kër Massar laay ñibbi. Sama yaay Kër Massar la ne. Sama ay mag, sama ay sœur, ñoom ñëpp ñu ngi Kër Massar. Foofu laa dëkk. Waaye lu waay gàtt dégg-dégg xam ne man Dakar bii laay jàngi. Université Cheikh Anta Diop de Dakar bii laa logé woon. Waaye ginnaaw ñoom ak directeur bi fa nekkoon ak chef de sécurité bi, ñu def seeni ay maguy ba génnee ma université Cheikh Anta Diop de Dakar. Lu may wax ni c'était au mois de février. La ñu ma génnee Ci campus bi, ba pare déclaré ma persona non grata ci biir campus bi.
ci campus bi.
Maanaam man porte bu ma jaar biir université, ku ma gis dana dañoo jël sama photo ndekete, partagé ko ci groupe WhatsApp sécurité bi. Kii fu mu jaar bu mu dugg. Ñëwoon naa fa kooru 2023 bi pour distribuer ay ndogu comme ni ñu koy defee nii chaque année. Mais chef de sécurité bi daf ma dogaale ci biir campus bi, saaga ma, violenté ma, gaañ ma ci bët, joxe ay injonction ne diw nangantaan leen kii, maa ngi tub ci kàddu yi. Mu génn.
Bokk Wala du moom?
ay saaga yu ñaaw. Moom moo fa nekk ba léegi.
D'accord, moo ñu agressé woon, kii moom a ñoo jàpp rek.
Merci beaucoup.
Waaw.
Kooku mooy Moo fa nekk ba léegi.
Plainte baa ngi point ba tey.
Malheureusement moo fa nekk ba léegi. Kooku noonu moo tax man amatuma, parce que moom mooy chef de sécurité bi. Su dugalee sama photo kay ne kii bu mu Jaara ci fenn, gars yi dañuy exécuter.
Ça c'est sûr.
Moo tax man ma dem ba bàyyi campus. Lu tax ma jublu ci précision bi? Parce que Biñ ma jàppee kaso sans voix, aw ma possibilité wax ak Ngone Saliou, aw ma possibilité def interview parce que kaso qui est en prison.
C'est important.
Ñoom dañ doon wër ci plateau yi may toog parce que prison am na télé. Rawatina pavillon spécial. Nga leen di gis ñu bëgg layal ñoom luñ ma def. Ñu ne Pape Abdoulaye Touré, lu tax ñu def ko lu ñu ko def? Parce que moom moo taal université. Waaw, man février laa doon wax lañ ma dàq biir campus. 4 heures du matin laa génn, live bi mi ngi sama page Facebook. Parce que bu may génn maa ngi diri sama ay bagages. Def live naan heure bii laay génn ndax dañoo yónnee ay gros bras sama chambre. Li may wax ñii duñu ma bàyyi ma fen. Ba ñii ñoo tax sax man ma génn, mais xam nañu man du ma ragal. Mais dama xam ne bés bu ñu ma attaqué wee ci chambre bi, parce que boole nañ maag sax ay nit jël suñu chambre dem jox ko ñeneen ne may nañ leen chambre bi, dem leen ngeen loger fa. Booy ba fa nekk na génn. Ñooñu ñëw fa ak ay jam, ma xam leen bu baax ne da ngeen di génn, ñëw fa 20 heures xaw ma 22 heures, ne leen minuit ñi ngi dem réunion, minuit suñ leen fi fekkee yéen ñëpp dinañ leen defal bagage.
Pourquoi porter woo plainte?
Non, effectivement ci période boobu maa ngi bëggoon a porter plainte, mais réew mi dafa jaxasoo woon. Bay léeg-léeg jot bi sax doo ko am. Mais quant à dénonciation, def nañu ko. Suñu ay page Facebook. Te loolu ñoom duñu ko weddi parce que keroog rek maa ngi def benn émission ci benn chaîne. Bu ma ñëwee sama xarit bi naa maan am na kenn ki ñu ci doon tudd, tudd ma sax turam pourtant, mais dem na sama xarit bi di ñaxtu naan waxal booy bi mu bàyyi yooyu na ko fàtte.
Kan la?
Jaru may tudd turam, mais xam na boppam, su dégloo émission bi dina xam Du dara.
Moom moom lan la ci réew mi?
Te jamono jooju Macky Sall la doon jàppale. Léegi moo gën a saf sàpp ci APR, ci Pastef. Foo ko fekk mi ngi takki bracelet.
Kan la ci ñoom?
Mais nag Pa Abdoulaye, ñooñu mooy il faut les dénoncer quand même.
Même chef de sécurité kudd bii. Nga xamante ne booy yi suñ doon génn moo doon jël élément de sécurité yi di ñuy attaqué booy yi, ñu leen di gaañ gaañ ñu metti. Tey moom moo gën a saf sàpp ci.
Mais il faut ces gens
Moom mu ngi fa ba tey.
Xam nañ leen. Xam nañu leen, les autorités qui sont là xam nañ leen, mais ce n'est pas de ma responsabilité wala de mon ressort de dire que kii ngeen di nommé doo leen nommé kii. Man loolu sama yoon nekk ci parce que.
Mais il faut alerter parce que ñoom tam mën nañ umpale.
Non, ñoom xam nañu. Les autorités xam nañu.
Ah, jeex na.
Mais man lenn moo ma gën a ñor ci dossier bi. Mbindeef bu Yàlla sàkk, Jomaay sax su ma taxawoon sama kanam wala président Ousmane Sonko ak lu ma koy jox cër yëpp, ne ma ngir Yàlla baalal ma kii, du ma ko baal, waxuma la ak keneen.
D'accord, loolu leer na, mais kii am solo léegi ñi kii nag la kii wax naan bu tudd turam, kan la?
Donc loolu Non, kooku léegi moom benn agent de sécurité la, mi ngi foofu, jarul may tudd turam parce que amul importance pour man.
Mais ñuy seetaan quand même bëgg.
Waaye moom xam na ñi ma ñi nekk université xam nañu. Waaye juste pour vous dire que Koo xamante ne amul accès biir université, nga ne ko moo taal université. Te kon lii leer na. Te bés bu procès amee, man je vais personnellement, je vais demander au juge. Est-ce que vous savez que man bu ma génnee kaso, le juge Mamadou Seck bi yoroon sama dossier, dama dem bureau, mu defal ma ordonnance. Malheureusement dama ko fàtte, indiwuma ko. Pour ñu restituer ma lu ñu sële woon ci man, lu ñu téye woon ci man, ne dañ koo sële comme preuve. Pour ñu delloo ma ko, man maa lànk ne du ma ko jëlee. Ordonnance baa ngi ci man.
Comme quoi, lan lañ jëloon ci yow jamono boobu?
Waaw, yaa ngi gis sa réalisateur bi ñu koy wane fii.
Waaw.
Dama doon kaas parce que aw moon accès biir université. Te lii c'était bien avant ñi may jàpp.
D'accord.
Léegi bu ñu ma dàqee université bu mënatuma faa am accès, ci laa dem Kalidou Balde, xam nga ko.
Kalidou, waaw, ba ñuy agressé ñoo àndoon.
Papam ñoom Kalidou Balde, Liberté 6 extension lañ dëkk, côté immeuble Ferdinand Coly. Moo ma hébergé pendant 2 ou 3 mois laataa ñu may jàpp ci torture bi. Et lu Yàlla di def moo tax ma ne man Yàlla daf ma suturaal. Dafa tombé woon nag may wut benn papier, parce que su ma juumul permis laa waroon wut, xaw ma comme ça ma waroon wut certificat de résidence. Biñ may jàpp naan man booy bi dëkku fi, Kër Massar la dëkk, parce que ñi ma jàpp xam nañ ma bu baax. Moo tax ma ne man loolu c'était prémédité, nekkul loo xamante ne dafa ñëw nii rek ñu romb ci mel mi nii rek jàpp ma. Dañu maa wër ba teg ma loxo, parce que ñoom noonu lañ doon def. Da ngay gis ñu ne Maty Sarr Niang nañ ko dem jàppi. Ngoné Saliou du ma seetaan.
Dëgg la.
Ci réseaux sociaux yi ngay toog di gis ay Anita TV di joxe ay tur. Diw nañ ko dem jàppi, même pas deux jours.
Te kuñ joxe tey bu subaa ñu jàpp la.
Mais yaayu Serigne Saliou noonu lañ ko jàppee.
Oui.
Diw mi li nañ ko jàppi, ñu dem wëri ko ba kii ko ñëw jàpp ko. Donc ñoom dañoo yoroon seen liste di cibler ay nit. Man fi ñu ma jàppee fa laa résidé woon. Liberté 6 laa doon jógee di dem di jàngi ji Hampâté Bâ, di defi samay cours. Donc ñu jàpp ma ci condition yooyu, wër fépp nag di ma tuumaal ne ma man dëkkuma Liberté 6 extension, lu ma fa doon wut. Donc ma am ay preuves, parce que mi ngi ci biir dossier bi, certificat de résidence mi ngi ci biir dossier bi. Le juge, il est au courant, le procureur de la République xam na bu baax li nekk ci biir dossier bi par rapport ak preuve yi ngay wax. Man moo tax ma ne la bëri na ñu ma am na ñu ma gën a métti, mais tey suñ demoon procès sax mën nañu am jafe-jafe pour prouver que ni torturé nañ leen wala yooyu noonu, à part parce que gars yi dañu doon bañ a sax délivrer ay certificat médical. Man il a fallu que ñu placer ma après une semaine, voire même 10 jours, ma dem gisanteeg médecin bi, ma ne ko mais yow yaa ngi may defal ay pansement, mais man awma certificat médical, j'ai besoin d'un certificat médical. Mu defal ma certificat médical de 90 jours, ITT, incapacité temporaire de travail. Ma jógee ci ITT boobu, bu mu jeexee ñu mu orienté ma au niveau du service de rééducation. Ma dem fa am fa 45 jours fois deux, 45 jours de kinésithérapie. Ma dem ñu renouveler waat 20 séances de kinésithérapie laa def. Kon xam ngeen ni loolu du ay caaxaan. Loolu ku dammul wala ku rëq kese woor 20 séances de kinésithérapie. Dem naa ba génn kaso di continuer di dem sama ay kinésithérapie. Donc yéen a ngi comprendre un peu ampleur boobu loolu am. Mais tey Yàlla suturaal ma ba ñoom ñi ma torturé, Yàlla muur seen xel. Parce que nit dofewul noonu. Yow Ngoné Sall, doo dem di sàcc di filmer sa bopp maa ngi sàcc. Kan nga mës a gis un criminel buy rey nit di filmer boppam ne maa ngi rey nit? Xam nga loolu mësul am.
Mooy vidéo.
Vidéo bi maa ngi génn université vers 4 heures du matin. Seen réalisateur bi ku aay la.
Babacar la.
Babacar, macha Allah.
Bu reeree ba suur rek day réaliser.
Lii 4 heures du matin lañ ma doon génnee biir université, parce que maa ngi bëggoon a épargner sama camarade yi ma bokkal chambre. Balaa ñu ñuy attaqué. Ñu ma fay fekk te xam nañ ñu ñoom xam naa leen, bés bu ñu ma doon attaqué du ñu seetaan. Te mun nañ leen gaañ wala musiba am fa. Moo tax j'ai préféré quitter.
Bi nga jógee université bés bi, fan nga dem?
Kër Kalidou. Kalidou moo ma jël si. Période bi moom laa woo, mu taal otoom ñëw jël si ma, ma jël sama yenn bagage yi ma jëloon. Même le lendemain bi ma demee pour récupérer sama ay documents yu ma war a jàngee yi fa desoon, dañu ma ne doo dugg. Il a fallu que le commissaire du commissariat du Point E ñu woo ko ñoom pour ne ko na ma ñëw jël si. Le chef de sécurité a osé, man li may wax ni du ma ko fen.
Bien sûr.
A osé appeler le commissaire, je pense c'est Thiam bi nekk commissariat au Point E, ne ko Pape Abdoulaye Touré mi ngi fii di troubler. Bu ñu ma passé commissaire ba, ma ne ko sama ay affaires, ils ont réussi à m'éjecter de l'université, mais ils ne vont pas me priver le droit d'aller récupérer mes affaires, surtout samay documents de travail. Kon kooku amul accès biir université. Université bu muy tàq fekk na génn na université y a des mois. Ñu ne Pape Abdoulaye Touré moo taal université, loolu tegu na bañ dem procès.
Mais yamuñu ci loolu rek.
Léegi yamuñu ci.
Yamuñu ci accusation boobu.
Boobu.
Dañu wax ne Boo gisee ñu def lii, Pape Abdoulaye Touré, parce que bokk na ci ñi taal université.
Waaw.
Te moment bi ñu koy jàpp di ko def nii, daf doon dem taal ji kër ministre de la jeunesse.
Waaw, loolu tamit dégg bon, foofu laa bëggoon daanelee sax, parce que ñëw na aussi ci preuve yi, muy image yi, parce que dof weesuwul di torturer nit mu leeral li ngay def c'est un acte criminel.
Beneen mbir la.
Ku nekk di photo. Man ay gendarme ñoo ma photo ak ay nervi. Man je veux que ça soit clair, loolu dama koy répéter et dama koy préciser avec détermination, parce que bëgguma sénégalais yi foog ne ay nervi rek a ma doon torturer. Je veux montrer l'irresponsabilité de certains hommes de tenue, parce que ça y va de mon devoir, man, en tant que porteur de voix, en tant que victime, ñu dénoncer ces gens d'hommes ñi nga xamante ne ay hommes de tenue lañ, ba pare di def loo xamante ne kenn santu leen ko.
Mais est-ce que mën nga leen identifier?
Bu baax, les vidéos sont là. Xalaat TV yaa ngi koy wax sànq. La vidéo, ça y est avec moi, il y a deux vidéos. Beneen bi, kenn ku doon filmer dafa filmer, dafa ma filmer ba pare filmer leen ñoom ñëpp seen kanam.
Waaw boobu.
Donc loolu mbiru Yàlla la, te sama avocat dafa réussir ba jot ci loolu. Man vidéo yi maa ngi ko am laataa may génn kaso, j'étais en prison.
Ah bon.
Man soo xoolee sax, dama doon teg parfois pression sama avocat, ma ne ko suñ ma libéré wul, ma dem defi session de rattrapage, ginnaaw raté naa sama examen session normale, mais defal conférence de presse nga publier vidéo yi. Comme ça opinion nationale ak internationale yëpp gis le traitement inhumain bu le régime de Macky Sall doon def sur des personnes sans défense. Vous avez attrapé un jeune de moins de 30 ans. Vous avez attrapé un étudiant, de surcroît un étudiant sans défense, amul arme, amul pompe à gaz, amul dara. Parce que sànq maa ngi préciser ordonnance bi bu ma war a jëli sama bagage yu ñu sele. Xam nga lu ñu sele, Ngoné Saliou, ci man?
Lan la ñu sele?
Foofu laay répondre waale sa question bu ñuy wax maa bëggoon taal kër benn ministre, xaw ma autorité.
Waaw.
Xam nga lan lañ sele ci man? Ñaari téléphone. Benn bi iPhone 6 simple. 6, iPhone 6 plus.
Waaw.
Mooy sama téléphone personnel bi ma yoroon jamono jooju. Beneen bi benn kii la, Tecno boo xamante ne F24, plateforme des forces vives de la nation.
Mooy bi nga doon live.
F24 Bi ma doon live, xam nga man maa nekkoon seen chargé de communication digitale.
Waaw, c'est vrai.
Lépp lu jëmoon ci wàllum réseaux sociaux yi, man maa ko doon gérer. Même suñu bindee communiqué, man maay jël communiqué bi, ma partagé ko dans leur plateforme. Ba ci manifestation bu ñu def fii, déclaration bu ñu dugal ci seen page bi, am ku doon wax ci suuf en français pour alerter opinion internationale bi contre la tentative d'une troisième candidature de Macky Sall. Man maa doon wax ci vidéo boobu.
D'accord.
Donc maa nekkoon seen chargé. Soo xoolee, soo taalee téléphone bi sax, logo wu F24 nga ciy gis. Ñaari téléphone yooyu lañ sëlee ci man. Sële wuñu ci man briquet, encore une fois.
Amul almet.
Sële wuñu ci man brin almet. Xam nga almet day am ay brin yu bëri, benn brin. Sële wuñu ci man essence. Sële wuñu ci man cocktail molotov. Sële wuñu ci man xanaa sax ñu for sax benn xeer ne lii lañ fekk ci moom. Sële wuñu ci man dara.
Lu dul ñaari téléphone.
Lu dul ñaari téléphone yoo xamante ne contenant bi, lu nekk ci biir, le contenu. Xam ngeen lan la? Man bi ma demee après, moo tax samay grève de la faim doon métti, parce que dama xam ne ñii ci ay tappale ki caaxaan képp lañ ne. Nooy jàppee nit ne ko man bu ñu may njëkk a wax lu ñu may toppee bu may nekk Faidherbe, parce que dañ ma yóbbu après brigade Faidherbe, bi ñu ma defee lu ñu may def ba am un sénégalais bu taxaw ci balcon doon filmer, kookoo ma sauvé. Parce que mënoon nañu ma rey.
Waaw, mooy Mooy témoin bi.
Mooy quoi, kooku mënoon nañu ma rey. Sànni ma comme ni ñu def rappeur boobu ñu rey, sànni ko ci Yoff. Xaw ma côté kii filaawo Yoff yi. Après kooku mënoon nañ ma def noonu, fan lay mujj? Preuve du am, traçabilité du am. Xëy na. Tu vois un peu. Mais kooku doon filmer, flash am tàkk, ci la kenn ñëw ne wàññi, bàyyi leen dóor yi parce que am na kuy filmer. Kon su dee dinañ xam ne fii la deewee.
Boobu noonu ay gendarme
Ci la gendarme, je parle de la gendarmerie nationale.
Kon bokkul ne rek, xam nga yow foofu mu yàgg nga ko wax sa conférence de presse, yaakaar naa ne ñu bari fekk nañ ko.
ak ay nervi.
Man ña fa nekkoon ci laa bokkoon. Mais ñu ci bari sénégalais yi, li ñu umpale mooy ay dañu foog ne ay nervi, maanaam ni ñu yónni rek ñoo teewee sa torture la doon def, alors que yow ci sa ay biir wax, ci li nga confirmé, da nga ne am na ay gendarme yu sol tenue gendarmerie yu fekkee mbir mi.
Umpale. Ay nervi ñu ma jàpp. Li nga wax dama koy préciser ak détermination ak fermeté. Te duma ci dindi virgule.
D'accord.
Ñi ma jàpp en premier lieu, c'est des nervis, quatre nervis la yu nekkoon au bord d'un scooter. Scooter, ñaari scooter bu nekk yëpp kenn conducteur bi ak ku mu supporté. Bu ñu ñëwee dañoo këf sama téléphone parce que j'étais en communication. Ne ma yow yaay Pape Abdoulaye Touré? Ma ne leen waaw. Ñu ne ma tey ngay mujjee wax parce que dañuy rey sa jaar fu ñaaw. Bugguma ko wax parce que yar man bokkuma ak Waa jooju nekk ci benn télé, nga xamante ne honorable député day déplacé wu ñëw ci plateau, ngay taxaw en public en tant que kilifa di ko saaga ndey, muy xaw ma Badara Gadiaga. Man du ma saaga, xale laa waaye du ma saaga ci plateau. Te loolu c'est à éviter.
Tu es bien éduqué.
Kilifa bu toll ni yow, autorité ñëw nga saaga ko, romb ko moom saaga kilifaam, le premier ministre.
Te doo trafiquant de diplôme.
Te du ma trafiquant de diplôme, damaa jaar fi ma war a jaar. Te lëndëm lëndëm yi am ci sama cursus mooy niveau yi ma reprendre yëpp, ay arrestation la, ay emprisonnement, mais bu dul loolu Yàlla suturaal na ma, sama xel nëxul.
Circonstance la.
Donc ñooñu, je pense que mérité wuñu sax am kàddu ci penc. Parce que nit soo demee ba sax karaw fépp di taxaw di wax lu la neex devant tes enfants, kooku doo référence, doo exemple, waroo jël kàddu. Donc moo tax man du ma bëgg yegg ci saaga bi. Bu ñu ma saagaa, kenn téye fii, kenn kiy poñe, ñoom ñaari nervi yi di ma xëcc, bëgg ma yóbbu ci benn pick-up bu nekkoon à côté. Fu ñu ma doon yóbbu dama xam tey ngay mujjee wax parce que dañ lay rey. Ndimbalu Yàlla ma gis ñaari gendarme.
Fan lañ la fekkoon déjà?
Sama koñ, Liberté 6 extension. Côté Camp Leclerc, foofu lañ ma dóoree. Dañ ma éloigné un peu de fi ma dëkk.
Ci ruq bu sew.
Ci benn ruq boo xamante ne pratiquement ñu fay jaar bëriwut. Te guddi googu, xam nga Liberté 6 extension quartier résidentiel la. Vingt réew mi yëngu na, 20 heures ñëpp tëdd nañ. Réew mi si yëngu ci journée bi sax doo gis kenn. Foofu amul manifestation. Ma gis gendarme yi, ma woo leen, gendarme yi ñëw. Man maa def appel au secours aux gendarmes.
Da leen yuuxu.
Ma yuuxu leen, tiit naa, jàpp naa ne tey la sama bakkan di rot. Ma yuuxu leen, ñu ñëw.
Léegi bi ñu ñëwee, lan moo xew?
Les gendarmes, quand ils sont venus, ils ont posé la première question qu'ils ont posée mooy: lan moo xew fii? Man waxuguma de. Nervi yi njëkk a wax.
Lu ñu wax?
Ñu ne ay éléments wu Pape Malick Ndour lañu. Looloo dugal turu Pape Malick Ndour ci dossier bi.
Ñoom ñoo présenté wu devant les gendarmes.
ñoom ñoo Parce que ñun ñëpp gis nañu ci manifestation politique yi, ay gendarme ak ay nervi def coalition di ànd.
Dëgg la.
Mais numéro 9 yi ci auto police la wàcce. C'est-à-dire man dama jàpp ni il voulait s'identifier pour que ñu xam ni ñoom ak gendarme yi ñoo far, gendarme yi mën leen épargner.
D'accord.
Ñu ne booy bi mooy Pape Abdoulaye Touré, dañ koo jàpp muy manifester. Ma ne leen waxul dëgg. Ñoom nervi yi, bu ñu présenté ni ay éléments Pape Malick Ndour lañ, yamuñu ci de. Dañu ne actuellement mi ngi Sen TV émission Ndoumbelane di def émission. J'étais même pas au courant. Bi may nekk kaso ci laa woote ci sama visiteurs yi, ci laa leen ne vérifier leen ma information boobu. Na ku nekk tapé ci YouTube bi émission Ndoumbelane du 2 juin 2023. Pape Malick Ndour a fa nekkoon. Effectivement, j'étais même pas au courant. Ñoom ñu ne waaw, ñoom ñooy def ronde ci koñ yi pour xool ñan ñoo war a ñëw pour attaquer Pape Malick Ndour. Suñ demee ba ordre public, ay nervi di ko assurer, Macky Sall daanaka ñun nekk ñu woon ci état. Ñun ci leneen lañ nekkoon sauf état. Bi ñu ma jàppee, ñu tuumal ma ci kanamu gendarme yi, ma weddi ko. Gendarme yi ne léegi xam nga lu ñuy def? Indil leen ñu ko ci suñu QG, parce que dañoo yoroon foofu benn QG, quartier général, boo xamante ne guddi gi, comme te xawoon na guddi, manifestation amul foofu. Ñu ñëw simmi seen ay bagages, xam nga dañuy diis. Ñu simmi, ñuy teg ataaya di waxtaan foofu. Mais laataa may yegg, diggante buñ fuñ ma jàppee ak fuñ ma doon yóbbu ci ruq QG wu gendarme yooyu, romb nañ ay yeneen check point nervi. Ku ñu romb rek ñu def mbooloo ànd ak ñun, saaga, dóor. Saaga, commencé nañ moo dóor. Laa damay yegg, man maa mujjee waaxu waaxu yi dëgër. Jàpp ci benn loxo gendarme bi ne ko dimbali ma, soo ma bàyyee ci seen ginnaaw dinaa rey, dinañ ma rey. Man maa wax gendarme bi na récupérer sama téléphone yu nervi yi jël. Gendarme bi soo ko récupérer. Sooy xool vidéo bi, am na ci benn nervi buy wax nan man doo bàyyi wax lu dul dëgg, doo bon, maa ngi tub, bëgguma wax baat bi. Mais di ma wax doo bàyyi wax lu dul dëgg, man maa la fekk ngay woote naan nit ñi kaay leen, la voie elle est libre, kaay attaqué xaw ma fan ak fan ak fan. Ma dem, moo tax bu ñu yeggee ci chef Sow moomu ngeen di dégg turam. Damaa déverrouiller samay téléphone jox ne ko xoolal sama dernier appel ndax góor la, xoolal ki ma doon woo, woo ko moom.
Cheikh Sow fan la nekkoon?
Chef Sow, il est de la gendarmerie.
Fan nga ko fekk?
Moom moo jiit, moom mi ngi woon ci QG bi.
D'accord.
Comme tey élément am ñoo ma jàpp. Amuñu woon, xam naa, autorisation pour def ma dara.
Waaw.
Ñu yóbbu ma ba foofu.
Bu mu fekkee.
Chef Sow ubbi sama téléphone, gis ci photo Ousmane Sonko. Wax ji jeex na de. Jamono jooju ku takk bracelet Sonko, gis naa kuñ ci mandat de dépôt. Ku jigéen ko am classe sax, Maam Jaara la tudd suma juumul. Liggéey wàcc yor saagam. Gis nga nu mu amee classe noonu la ñu ko nee manifestant nga. Placé ko sous mandat de dépôt, yóbbu ko cap fële pavillon jigéen kii, prison jigéen ñi, cap camp pénal.
Camp pénal.
Yaa ngi gis, donc condition yooyu la sénégalais yi doon dundee.
Mais fan lañ la dammee exactement?
Non, mais mi ngi doon ñëw ci Cheikh Sow.
Chef Sow.
Bi Chef Sow ñëw ubbi sa téléphone.
Chef Sow ubbi sama téléphone, ginnaaw bu ma ko wanee, dugal ko sama compte WhatsApp. Mu vérifier, il n'a vu rien de compromettant. Ma comme de man maa ngi woon ci panique, parce que man ba léegi nervi yi lu ñu ma wax mi ngi jaxase sama bopp, pour man damay dee. Ma dugal ko ci nu mu tuddati, sama page Facebook, mu xool. Mais ndekete ñoom sax xam nañ ma déjà. Booy, xam naa la bu baax la ma wax.
Bien sûr.
Booy Touré, borom université, xam naa la bu baax. Donc bu ñu gisee photo Ousmane Sonko, il m'a posé la question: lu tax nga def Sonko profil? Un gendarme, un soi-disant koo xamante ne moom mooy préserver le respect de la loi. Pour ñu respecter ko, ku ko respecté wul moo lay dem jàpp yóbbul le procureur. Un homme de tenue.
Loo ko tontu?
Ne ma man lan moo tax ma jël Ousmane Sonko def ko photo profil. Ma ne ko ndax lii crime la? Parce que man bu ma yegsee ci gendarme yi, xaw naa nooyi tuuti. Nee naa ñii ay homme de loi lañ, day metti rek. Te comme te man jàng naa droit, ma ne ko c'est mon droit le plus absolu. Su ma neexoon def Michael Jackson fond d'écran. Xam nga ñoom moom dañoo xaw a dëgër. Pour ñoom soo leen waxee loolu, da nga leen manqué de respect, ay duma moo la ciy fekk. Rek mu dóor mbéj. Ne ma Moom Cheikh Sow moo ma njëkk a dóor.
Moom Cheikh Sow.
Dóor mbéj bu dal. Ne ma di ñu wax nag tey ku la yónni. Ne booyee ay élément am, jëlal leen ma ko, ngeen yóbbul ma ko ci côté, ngeen tafal ma ko ci mur bii. Aujourd'hui il va nous dire qui l'a envoyé.
Envoyé pour faire quoi?
Pour faire loolu laa leen wax. Dañu ma dóor ba ma sonn. Kan moo la yónni di dóor? Kan moo la yónni? Ba su ma bëggee nooy, dama naan mun naa wax. Ñu ne ma waxal. Ma leen ko ndax dëgg nga bëgg a dégg wala? Ma ne su ma yónnee kay da ngay am but. Comme te yow dem nga ba xam ku ma yónni, ba xam ne dañ maa yónni. Ma ne ko wax ma kan moo ma yónni, ci lan la ma yónni. Parce que man xaw ma woon accusation yi ñu doon jéem a porter sama kii. Donc noonu la mbir mi demee. Benn te ay nervi ak ay gendarme encore une fois ñoo def coalition. Nervi yi ñoo yoroon tonfa yi, mooy seen yet yu dëgër yooyu. Looloo ma damm.
D'accord.
Parce que dañ ma ko doon dóor partout. Ci bopp, ci kanam, fépp lañ ma doon dóor seen tonfa yi. Dañ doon xàcc rek di dóor. Mi ngi mel ni ñu tegal la nit nga gëmm di dóor. Sa yoon nekkul fu muy dal. Jéemu ñoo essayer dóor fu am yàpp pour que mu saf, mais du damm xëy na. Mais comme dañ ma ko doon dóor ci sama kanam gi, dama doon baare. Baare yooyu moo tax sama loxo bi damm. Lii ngeen di gis, ku ko gis xam ne ñaar yi tolloowul. Après finalement ñu bon benn nervi ci ginnaaw sànni ma xaaju birig ci bopp. Ci laa Gendarme yeeg nervi yi ñoo ma doon dóor.
Boobu gendarme yi ñu ngi taxawal, fekk nañu dem. Biñ lay dóor xaaju birig bi.
Buñ may tëmbal xaaju birig, gendarme yee ngi taxaw. Mais la preuve, buñ ma dóoree xaaju birig ba ma xëm. Man bu ma yeewoo, ay gendarme ñoo ma menotté par derrière. Gisoo ci photo yi dafa am ay menottes.
Ak gaañu gaañu yi noonu, waaw, gis
Menottes yooyu du menottu nervi, ay menottu gendarme la.
D'accord.
Pour te dire que ni ils étaient sur place.
Fekkee nañu ko.
Ne am na benn nervi, je me souviens bien, am na benn nervi boo xam dafa xàll gendarme yi ñëw ba ci man, dóor ma pompe à gaz. Mënutuma xool.
Kanam.
Te comme te mënutuma xool.
Sa kanam gi mel
Waaw, moo tax gis nga dañ ma menotté par derrière.
Waaw.
Suñ ma bàyyi woon sax may défendre sama bopp mu neex. Dañu ma menotté di ma dóor dóor yu metti ci lii. Yéen comprendre un peu. Buñ ma menotté mu dóor ma pompe à gaz, dama jël sama bopp. Parce que man sama kanam laa bëggoon sauver. Ma jël sama bopp. Foofu laa amee lu ma metti période boobu. Dóor yëpp garaawul, mais période boobu laa amee lu ma metti parce que dama jàppee sama bopp comme kaña booy jàpp ci mbedd mi di ko dóor muy raser mur yi pour mën a rawale boppam, parce que du gis fu muy daw, muy tafu ci mur yi pour xam fu mu war a daw. Gisatuma, pompe à gaz mi ngi sama bët, menotté nañ ma par derrière, mënatuma baare, sama bopp bi laa dëpp ci suuf si, dem ci mur bi di wër fu may làqatu, fu may rawale sama kanam, bàyyi leen ak sama ginnaaw ak sama yaram. Mais nu may rawalee sama bopp, ci laa daj, ci la sama kanam daj ci benn ram jeesu gendarme. Gis nga Cristiano Ronaldo bi dóor penalty.
Oui.
Wallahi dafa xàcc rek dóor. Fa la sama bët bi enflé wee. Soo xool sama bët bi moo gën a xonk bët bi. Si vous me regardez bien, même quand su ma amee sommet ma gémmantu, su ma koy xamee bët bii day xonk cur. Ba soo ma gisee da ngay foog ne damay tux yàmba wala damay naan sàngara, te araam du ma tux, du ma naan, Yàlla suturaal na ma ci loolu. Gendarme xàcc dóor sama bët bi. Vendredi lañ ma jàpp, entre 23 heures, 22 heures, 23 heures moins, ba presque 2 heures du matin ñu ngi ma doon torturer.
Loolu yëpp nga dund ko.
Ci condition yu atroce. Gendarme moo ma sotti ndox, image gis ngeen dama tooy xet.
Loolu laa bëggoon.
Ànd ak suuf. Gendarme moo jël butéelu 10 litres yu ñu yoroon pour ataaya, def mu am ndox bu mu fees, mu jël suuf sotti ko, def ko ci, yëngal bu mu yëngu. Man bu ma xamee looloo ma yee.
Maanaam man bi ma tëddee xëm, man ba ma yeewoo dama gis ñu menotté ma par derrière, kii jàpp fii, kii jàpp fii, gendarme bi jël daal daal ramjeesam teg ko sama baat bi pour neutraliser sama bopp, di ma sotti ndox bi. Man bu may ximmali ko dama fogoon ni ci géej lañ ma tëmbal may lab, parce que man dama am phobie wu lab. 2021 naroon naa lab. Bu may gën a nekk xale dama naroon lab. Sama mag moo ma sauvé, Ibrahima Touré bi ma bokkal ndey ak baay. Moo parce que bon, courant wu Cambérène bi la may profité wàll di nuyu waa Cambérène ñi ma fa bokkaloon dëkk yëpp, ak mère Diop ak mère Nafi, sama maman yu baax yooyu. Sama mag moo ma ñëw sauvé. Ma ñëw ba 2021, Abdoulaye Ndiaye ma lay toog ak Malick Faye, ñu ànd dem plongeoir fii. Xam nga étudiants yi dañu fay dem. Mooy Magic Land ci suuf. Dama am na benn ligne bu ñuy teg foofu bu kenn warul dépasser. Man Yàlla dogal na mën naa fay, dama fay, damay fay ba ci ligne bi, yàgg naa ko def. Toog foofu noppalu tuuti, ñëwaat. Jour boobu ma fay, xaw ma dañ ma xabtalaan, gars yi tamit dañoo gëm xërëm. Damay ragal sax Yàlla balaa procès di ñëw, Yàlla na ma fekk ak sama bakkan wala ma nekk ci wér gi yaram. Ndaxte nag fu nekk ñu ngi fay dugg te xam naa. Waaye ñun Yàlla la ñu gëm. Te man saay su ma xëyee sama yaay laay dem tàllal sama ay loxo ne ko ñaanal ma. Su ma jullee def sama ay wirdi, xul a'uuzu bi rabbil falaxi, xul a'uuzu bi rabbin naasi ak ayatul kursi, ku koy làmboo mën nañoo jéem lu nekk, waaye gëwma ñu mën maa atteindre.
D'accord.
Waaw.
Léegi au vu de loolu yëpp nga xam ne dund nga ko, oui.
Donc kii ma daaneel foofu rek. Ma daaneel foofu rek. Loolu noonu yëpp xew fi, bu ma ximmali ko mel ni kuy lab. Donc looloo waral tooy tooy boobu ngay gis. Am na benn gendarme boo xamante ne comme dañoom dañ doon ataay foofu, mbuum bi la jël sotti ma ko.
Encore.
Encore.
Ak say gaañu gaañu ak ndox bi yëpp.
jël mbuum bi
Tàngaay beeg yëpp.
Sama loxo damm nañu monote ma ak damm-damm yi. Man buñ may monote fekk na sama loxo damm na. Sama tànk, xam ngeen lu ko damm? Dañ ma ne tàllal say tànk, ma tàllal ñaari tànk yi. Bu mu tàllal, gendarme taxaw nii xàcc ba mu sës, mu dóor tonfa. Looloo damm sama tànk bi. Donc condition yooyu la ñu ma dunduloo.
Te loolu yëpp la woon.
Dem nañu ba génnee pistolet, wallahi azim, teg ma ko ne ma soo waxul diw moo la yónni wala soo waxul ko la yónni dañ lay rey. Te teewul ba léegi ma samp fu ma samp rek, ne leen kenn yónniwu ma, parce que seen mission moo nekkoon ñu vidéo ma. Vidéo yi looloo tax mu génn de. Vidéo yi c'était pour ñu vidéo ma.
Nga wax.
Ma wax ci vidéo bi ne Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër jàmbur. Ce que j'ai refusé de faire moo ma jural li ma jural yëpp. Et su démb doon tey dama koy defaat. Parce que man sama ay parents dañ may yar ci yar, yar ma tamit ci wax dëgg. Kulil xaq walaw kaana murran, waxal dëgg donte dañ lay yonent bi moo ñu ko jàngal. Donc ci yooyu la ñuy dox. Au prix de notre vie, on est prêt pour défendre la vérité. Donc ci condition yooyu, après ci lañ ma yóbboo foire, jëlee ma foire ci guddi gi, yóbbu ma brigade bu Faidherbe, section de recherche bu Faidherbe bi nekk centre ville. Guddi gi yëpp nelaw ma, am fièvre ci saa si laa def di kat-kat, sama tooyaay, sama damm-damm, samay bopp bu toj. Bu ma ñëwee, commissaire daf ma photo pour dégager ay responsabilités, mais daf ma photo pour wan ni kii nii laa ko accueillir fii, donc def lu ko dal dalew ko fii. Est-ce que vous comprenez un peu? Noonu laa fanaan, nelaw ma ba bët set. May xëyaat tamit, ñu ne dañ may jëlee brigade bu Faidherbe pour yóbbu ma section de recherche Bu Colobane.
Colobane.
Mais gis nga gendarme yi ma doon yóbbu, am na ci kenn koo xamante ne certainement mi ngi may déglu et je voulais lui lancer un message.
Mu ngi lay déglu kay.
Gis nga àdduna, Yàlla rek a fi nekk. Te Yàlla pouvoir yi mu yor, su ci dindee dara jox la rek, dafa bëgg nga sàmmal ko jaamam yi, jaamu ci Yàlla. Parce que gendarme boobu tamit def na ma ci lu ma naqari. Ki toogoon ci kanam, te ñoom ñett la, ñeenti gendarme ñoo ma doon yóbbu. Man maa toogoon ci ginnaaw, ñaar séq ma ak ku doon dawal ak keneen ku toog ci kanam. Xam na bu baax moom mooy kan.
Lu mu la defoon?
Daf maa tifaar ay saaga yoo xamante ne nga dóoroon ma, torturé waat ma, moom ko gënaloon.
Saaga yi fu mu ko teg?
Tegu ko fenn. Naan man dañ leen di rey, du mujj fenn, kenn du ci tëdd kaso. Gendarme moo ma ko wax, te kooku fekkeewul torture yi, mais il se solidarise quoi avec les autres qui m'ont fait ça. Di ma saaga saaga yoo xamante ne man saaga moo ma gën a métti sama àdduna, parce que sama yaay dama ko fonk en fait. Donc saaga yu ñaawa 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 ñaaw, mu leer ma ni man ma am yaqin boobu. Su doon période bii la ñu daje man ak moom ci mbedd, bët ak bët, mi ngi may xool, maa ngi koy xool, mu saaga ma, dootul saagati, parce que ëpp ma doole, ëpp ma fit, te munuma dinaa jël bakkanam wala mu jël sama bakkan. Donc sooy nekkee ci yenn posture yi en tant que homme de tenue, moo tax léeg-léeg damay seetaan ay enquête impossible rek yooyu, may gis yeneen bitim réew yi dañoo raw seen ay homme de tenue, da ngay ñëw sax di daraaye sax ñu lay canaliser. Mais sénégalais foog du ñëpp, Man sama am naa sama benn xarit, Mama Ndiaye, ñoo bokkoon première ak terminale. Papam gendarme la. Waaye damaa bokk ci ñu gëm ni gendarme bu baax la, Abdoulaye Ndiaye. Donc am na ci ñoo xamante ne ñu baax la, ñoo xamante damay daje ak ñoom, am na ñoom sama xarit la.
D'accord.
Man alerté woon nañ ma laataa ñu maa jàpp.
Au vu de ce récit poignant bi nga xam ne ci li nga xamante ni dund nga ko, ñu ñëwaat un peu ci amnistie bi.
Te policier moom alerté, kon ñooñu suñu ay xarit
Sooy dégg différentes interprétations bi concernant ni nga xam ni noonu lañ ko war a réviser, yow en tant que victime, qu'est-ce que ça te fait?
Donc lu tax rappel bi baax, c'est pour ñu rafraîchir la mémoire de nos compatriotes sénégalais, pour ñu xam ñun fu ñu jugee, fu ñu jaar. Est-ce que loolu, te du man kese, am na ñu ma gën a métti la, wax naa la ko sànq. Est-ce que loolu dañ ko war a bàyyi mu neen? Est-ce que loolu dañ ko war a seetaan? Parce que peut-être déclaration bii ma defaat, parce que répétition la, xëy na yeewaat na benn frisson ci sénégalais yi, bu ñu xam ne lii wax fa dëgg Yàlla war nañ koo combattre bu mu jeex ci réew mi une bonne fois pour toutes. Man loolu mooy sama combat. Man su man tey mënoon naa ne baal naa ñëpp, porté ma plainte kenn, suñ demee ma leen non, baal naa leen. Mais il est de ma responsabilité, man en tant que citoyen sénégalais, de combattre à ce que ces genres de comportement ñu mën koo génnee ci suñu force de l'ordre yi. Ñu nekk ay nit, xam ne ñu tiim du ñu ay mala, te ñun ñoo leen di fay. Donc il nous doit respect et considération, surtout koo xamante ne du malfaiteur. Même malfaiteur soo ko jàppoon sax, waroo ko traité yenn traité yi. Donc yooyu noonu da ciy baax pour ñu xam fan lañ jóge. Maintenant fan lañ jëm mooy loi d'amnistie bi. Man en tant que juriste de formation, dama jàpp ni d'ailleurs man dama nekkoon ci benn dynamique boo xamante ni dama làqatu woon, nekk ci sama ay études. Soo leen seetloo, gëj ngeen ma gis ci plateau yi lu dul semaine bi ak tey. Te xëy na tamit dinaa gëjaat ci plateau yi, parce que lu ñu waroon xeex yëpp pratiquement xeex nañu ko. Ñun dañoo jàpp ni su ñuy serviraat suñu réew, ci xam-xam lañ koy teg, mais pas di génn rek di kaas. Am na solo tam trop, waaye renforcer xam-xam, parce que ñun dañoo am suñu plan de carrière. Politique du métier.
Vraiment.
Li ma daj ci waa Pastef, su doon nguuru Macky Sall laa ko daj, soo moytul ma gérer ministère de la jeunesse. Waaye politique du métier. Man topp ma ci ginnaaw benn ministre wala directeur général. Kenn du la ne Pape Abdoulaye Touré indi na fi CVM pour ma jël ko. Man damaa gëm ni compétence laa war a wut, pare sama ay études carrément, utal sama bopp.